كريم واسع ويفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, delsiwaat nañ ci bindu fukkeel bi ci téere bi di Jazbul Xuluub li Allaamil Xuyuub, muy téere boo xam ne niñ ko waxe woon, jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ju ànd ak i tagg ak i julli ak i ñaan, moom la sëriñ bi dajale foofu ak yeneen. Ñu doon waxtaan nag ci buntub juróom-ñeenteel bi, lu jëm ci gàmmu, ay njariñam ak i ngëneelam, dundal guddi gi lim ci làmboo yépp. Tey ci buntu fukkeel bi nag ñu dugg ci buntu boo xam ne boroom xam-xam yi dañ ko yittewoo lool, ngir ne saxaaba yi it dañ ko yittewoo woon, muy achamailul muhammadiya, muy bunt boo xam ne day wax ci ay melo yoo xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam melo woon, muy meloy biir ak meloy bitti. Meloy biir buñ ko waxee, ñu ngi ci jublu ay jikkoom ni meloon ci rafetaay, ak ay jikkoom yi nga xam ne moom la làmboo woon ci makaarimul axlaax. Melaw bitti buñ ko waxee muy ni jëmmam ji taar bi yéeme woon lool, ba nga xam ne képp ku ko gis rek da ngay daal di bëgg a jëflanteek moom ngir ni mu taaroo ak ni mu rafete. Waaye soo jëflanteek moom it da ngay bëgg a jëflante boobu mu continuer, wala bëgg a am sax ab jaxasoo ak moom ngir ni jikko ji rafete woon. Loolu la sëriñ bi nettali lu bari ci bunt boobu, muy bunt boo xam ne mooy bunt bi nga xam ne mooy tëj lu jëm ci jaar-jaar yi nga xam ne moom la ñuy nettali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu boo xoolee saxaaba yi ridwanullahi alayhim, bari nay ahadis yoo xam ne ku ci mel ne Anas Ibnu Malik ak Abu Hurayra ak Albarra Ibnu Hasib ak sayyidatuna Aisa ba ci Jaabir Ibnu Samra, ñoom ñëpp wax nañ ci ay ahadis yoo xam ne kenn ku ci nekk day melal nam gise woon jëmmi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax sëriñ bi bim ñëwee moom it dane day sallallahu alayhi wa sallam xad kaana saa tawassuti fil xaddi jaali sutati walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. Dane day moom nekkutoon koo xam ne ku gudd la woon lool, waaye nekkut woon it ku gàttoon lool. Dafa mel ne daal cëram yi Yàlla yi def yépp lu ci nekk daa xool la ca gën a digg doomu rek mu defal ko ko noonu. Muy taxawaay bi noonu la meloon, nekkutoon taxawaay bu gudd lool ba ñu yéemu ci guddaayam, wala mu gàtt lool ba ñu yéemu ci gàttaayam, waaye daal dafa yemoon ci wàllu lu jëm ci wàllu taxawaay. Jëmm ja it rëyutoon lool, waaye it jëmm ja na meloon nekkutoon koo xam ne daa weexoon tàll wala daa ñuuloon kukk wala daa xongoon curub, waaye dafa mel ni daal weexaay la buñ boole ak xongaay, noonu la jëmm ja meloon. Walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadam. Nekkul woon it koo xam ne dafa rëyoon lool, wala it koo xam ne ay lexam dafa rëyoon wala mu sewoon. Moom daal ci gàttal mooy koo xam ne moo sutoon képp koo xam ne nii dangay askanoo ci aadama rek, moom sallallahu alayhi wa sallam moo la féete woon kaw ci lépp nag, ci taar, ci jikko ju rafet, ci lépp. Kaana yatuulu kulla man Ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'al xatan yadxaku bi tabasumi. Ku masa àndalit bokk na ci kiimaanam mooy fàwwu rek moom moo lay tiim. Te it ab dënnam dafa yaatu woon, te it foo ko fekk muuñ la ëppoon ci lu muy def. Ku bari woon lu muy muuñ la, ku bari woon lu muy muuñ la, ku ràññeeku woon la it ci wàllu muuñ. Wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun su rasami. Ku rafetoon it lu jëm ci wàllu soppaxndiku, maanaam ni mu doon soppaxndikoo ay mbiram lu rafet la woon. Teint bi it weexaay la boo xam ne nii daa raxoon ab xongaay. Mbari bët yi dafa guddoon, rafet lool. Mu nekkoon koo xam ne nii ku am bët la woon, ku am bët la woon. Te it ab bindinam daal lu rafet la woon, ni ko Yàlla tagg, ni ko Yàlla binde woon, bindiit wu rafet la lool, woo xam ne wu yéeme la woon. Yaftaru fi asnabtisaam kal barqi aw xabbil xamaam wa daxkuhu yajlu salaam ka surujin fi sulami. Te it koo xam ne am muñam, muuñ moom daa muuñ, da daa mel ne am melax moo xam ne dana ràyyi ci lëndëm. Bu masaa muuñ daal ni ba ñuy weexe ak muuñaay bi ni muy rafete, day mel ne rek ak lëndëm goo xam ne dañ na fa tàyyi ab làmp wala ñu melax gi ne fa tàyyi rek. Même guddi sax su duggoon ci néeg jékki-jékki muuñ, da ngay daal di gis néeg bi day daal di leer lool ngir bëñam yi ni mu sete woon ak ni mu weexe woon. Wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Xar kanam bi it nekkutoon xar kanam boo xam ne dafa guddoon wala xar kanam bu gàtt. Lim xawoon a def daal mooy lu jëm ci ron la gënoon a def, mooy mu dawwaru, mooy lu kuppundalu, di wolof di wax kuppundalu, moom la gënoon a def. Jëmbu jiit ni mu ko waxee woon léegi ci ginnaaw, mooy asmar la nekkoon, mooy weexaay boo xam ne nii daa mel ne dafa rax xongaay, waaye nekkutoon weexaay boo xam ne daa raxum ñuulaay. Te it ay waxam da doon teey lool, neex lool. Ñaare bu masaa wax da koy baamuwaat lu bari ci ay waxam. Yor it der bu set wicc, set wicc, boo xam ne boo ko gisee li ngay jëkk a seetlu mooy yaram wu set lool. Am na it xadis boo xam ne nii Anas ibn Malik nee na xet gi yonent bi daa àndal, nga xam ne fu mu mës a jëm rek xet googu moo lay xeeñ. Nee na mboolem luy xeeñ lu neex, mboolem xet gu neex gu ñuy wax, moo xam misk la wala parfum yi gën a neex, nee na xet gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeeñ moo ko dàq. Te it ñaq wi doon génn ci moom daa meloon ne xetuk parfum goo xam ne day mel ne ñaq wi moom la. Ka anna maa dhahabi fi xaddihi almuazzabi wa kaana sabtal xasabi xerniinuhu su sachami su samami xerniinuhu su samami. Dafa meloon ne it boo jàkkaarloog moom lex yi nga xam ne moom la yoroon day mel ne ndoxum wurus moo ci doon, moom ngay lu mel ne ndoxum wurus ngay gis. Lex yi mel ne lu xong la gën a jëm, cër yi mat lool, bakkan bi dafa jugoon comme ni nga xam ne arab yi noonu lañ daa tagge nit ñi nga xam ne dañoo am taar. Ñaare bi ñu leen tagg dañ naan dañuy tudd bakkan bi, ca buñ koy tudd it dañ naan bakkan bu jug la yore woon. Loolu mooy xirniinuhu su samami. Kaamilu uznin adhaju wa ashnabun mufallaju wa askalun mubtahiju wal wajhu maaxil xumami. Ane nopp yi Nopp yu jot sëkk la woon, yoo xam ne ni nekkutoon nopp yu rëy wala yu tuuti. Bëñ yi it dafa meloon lu xaw a tàqalikoo, sësaloo, waaye it yépp tolloo. Mu am sàkkare Yàlla woo xam ne bu muuñee rek moom ngay daal di gis. Teint bi it ni mu ko waxee woon mu dellusiwaat, nekkul loo xam ne nii daa weex wala daa xong wala daa ñuul, waaye daal weex bu jaxasoo ko xongaay la gënoon a jege. Te li gënoon a yéeme it ci jëmm ji mooy loo amee amee njàqare ak loo tiit tiit, boo ne ko jàkk njàqare loolu ak tiitaay boobu day daal di dem. Kon daal taar bi foo ko takk rek weesu na ko. Danañ wax sax naan yonent Yàlla Yuusufa mi nga xam ne nee nañ moo gën a taaru ci li Yàlla bind ci ay jamono, nee nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gënoon a taaru. Ndax xadis bu naan bu fekkoon ne daal Yuusufa dañoo jëlub taar jox ko xaaj ba, jàppal ne jëmmi taar ci boppam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye taarub yonent bi daa raxoon ak wegeel. Boo ko gisee rafetaay ba bi mu amee woon, wegeel gi da koo ëppoon, wegeel gi nga xam ne moom la Yàlla defoon ci moom daa ëppoon taar bi. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyam. Nga xam ne sëñ bi loolu mu doon tudd rek day mel ni ab barkeelu la rek ci melo yi. Moo tax mu ne daal ci gàttal na ko Yàlla binde woon, jàppal ne moo gën a mat mboolem mbindin yépp, moo gën a mat mboolem mbindin yépp ci melo ak ci jikko. Ci dëgg-dëgg daal kenn mësula gis ku mel ne moom ci taar, kenn mësula gis ku mel ne moom ci jikko ju rafet, ci ndiisu ko gis sax ba faw, ndax loolu moo soob Yàlla. Mu ne ahmaduna rahmatuna hamiduna nicmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musri diyami. Suñu Ahmadu mi daal mooy suñu yërmande, suñu xamidu mi mooy suñu xéewal, suñu mahmud mi mooy suñu mbégte. Ca tabam nga it gàccal na taw boo xam ne ni day taw ca du sewet. Nee na daal Ahmadu mi wala xamid mi wala mahmud mi mooy suñu yërmande, mooy suñu xéewal, mooy suñu mbégte. Te it ku làmboo woon jikko yi tab la, mooy ku tabe la woon. Mu daal di ñëw nag ci bunt bi di ci desaat di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ci yéeme mooy da ko fee woowewaat li ci des ci xeeti tur yoo xam ne nii mëseesu la dégg tur yu mel noonu ñu woowee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xeeti tur yoo xam ne day ànd ak tagg. Daanaka li des ci bunt bi loolu la, xam ne buñ ci dikkaatee tur yooyu nga xam ne moom la woowee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy tur yu yéeme yéeme yoo xam ne benn bu ci nekk rek buñ ko tekkee day daal di firi lu am solo. Ñu dikkaatee ci bunt bi nga xam ne ci lañuy tëjee waxtaan yi li ci jëm yépp, incha allahu taala foofu lañuy dikk, muy bindu fukkeel bi ak benn nga xam ne mooy nekk bunt bu mujj bi ci leçon yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci def ci njuumte ak ñàkk jotal mu jéggal ñu ko, te nangu liggéey bi bu baax a baax a baax, te barkeel ko, te fay képp koo xam ne nii yaa ngi koy diglu wala yaa ngi koy topp aw yiw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.